Fallou Guèye, sëñ Fallou Guèye, nga ne fii nii mooy fi sëñ bi daan jàppe.
Waaw, fii moom fii la daan jàppee. Ñu ne daan nañ fi toog waxtu ginnaaw tamit. Daan fi jullee. Waaw, ñi naan ko jullikaay bi, ñi naan ko jàppkaay bi. Waaye ëpp ëttam la moom. Daan fi toog, waaw. Doj yi ngeen gis nii rek.
Waaw.
Daa dayu ñaan.
Daa doy ñaan.
Fii rek. Doj ñi ko xam ñu bari bari su ñëwee rek. Ñaare fii rek la ñuy yem sax.
Fi la ñuy yem.
Waaw, ndax maanaam dégg naa ko ci mag ñi ñu ne Sëñ Fallu moo ne képp koo ñëw fekkoo ma fi, yemal fii.
Yemal fii.
Waaw, li ngay wut si man soo yemal fii da nga ko am. Mel na fekk nga ma fi. Ci jamonoom nag.
Ci jamono.
Waaw, mu ne képp ku fi ñëw rek fekkoo ma fi rek, yemal fii. Li nga soxla si man nga ñaan ko fii. Soo fi ñëwee mel na ne gis nga ma.
Gis nga.
Waaw, fii rek maanaam daa day ñaan.
Dafa doy ñaan.
Fii rek daa day ñaan.
Ah, kon ñu ziyaare ko bu baax a baax, allahu akbar.
Fii rek daa day
Kii daal, xam nga liy neex ci mbirum sëñ Touba, dafa doon koo xam ku mel ne sëñ Touba amul ci àddina bi, kenn la fi. Ba pare, ku mel ne njabootam gi tamit amaatul beneen réew. Nga ñëwaat fenn ñu naan la kii nii Sëriñ Touba moom doomam la. Sëñ Fallou mii taalibeem la. Sëñ Fallou mii léppam la. Nga ñëw ñu lay wan fii la doon jàppee, fii la doon toog, fii la doon nekk heure bii, fii la doon recevoir. Loolu dafa gën a dal xel daal.
Loolu rek maanaam dafa gën a dal xel, loolu da nga wax dëgg la. Ñu naan bi yoon lu baax moom heure boo ràmbee di gël di gis. Heure boo gëstu gël di gis moo fi nekk.
Macha Allah.
Ndax maanaam fi mu bërëb bi nii, fi ngeen taxaw ni bari ñoo xam ne suñ ko xamoon tey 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 danañ fi ñëw.
Dinañ fi ñëw.
Waaw, ndax maanaam foo xam ñu ne Sëñ Fall fii la daan toog rek daa dal seen xel dëgg Yàlla bu baax. Te kenn sikk sàkku ne fii moom daan na fi toog.
Daan na fi toog.
Waaw, nit ñi ñaan na fi lu ne gis ko fi.
Macha Allah.
Lu ne ñaan na fi gis ko fi. Waaw, loo tax maanaam yéen tamit soo leen fi ñëwee tamit, dëgg Yàlla da ngeen dal xel bu baax a baax.
Dal xel bu baax.
Dal na xel bu baax te ñaan suñ borom tamit. Li ngeen jëngu ci site bi Sëñ Fallu gël cee Tektal TV, Sëñ Fallu gël cee teg loxo.
Tektal TV, waaw, waaw. Macha Allah.
Mu dem ba nekk média bu mag a mag a mag si ak Sëñ Fallu.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na Sëñ Fallu def.
Amiin, amiin.
Xam dal na xel bu baax a baax.
Amiin, kontaan.
Léegi su ko defee ma ñëw wan leen njigis gi.
Njigis gi, Allah.
waaw, fi mu daan toog, incha
Incha Allah. Après tamit dañuy jël Baye Gora.
Baye Gora Seye.
Ci Baye Gora Seye. Ci mag ñi nga xam ne que dañ fekk kilifa gi, Sëñ Fallu, mu wax ñu ci tamit jaar-jaar yi lu mu ci mën a wax. Waaw, incha Allah.
Baye Gora Seye moom, loo tax moom laa woon woo sax, ay tànk yee xaw a kii. Waaye suñu ñëwee moom dana leen leeralal. Moom la Sëñ Fallu yoroon te nekkoon na ci kër gi. Dana leeral lu bare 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 ni Sëñ Fallu daan dundee fii. Ak la ko la sabab lu dëkk bi sanc bi. Yooyu yëpp moom dana ko leeral ba ci maamam. Ba ci bàyyi moom daana ànd ak Sëñ Fallu. Yu bare bare dana leen ko leeral. Waaw, su ko defee suñu jógee fii ñu dem ci Baye Gora Seye mu expliqué leen lu bare bare.
Incha Allah. Kon ñu dem gi gis gi.